Seytaane foofu la gën a gaaw, Kali. Seytaane, gis nga, boo iñaanee nit dara rek, xool ko ci moom, chaque fois mu ngi gën a bonloo ci sa xol pour loo ko loree. Loolu dafay baax pour nit ñi di ci bàyyi xel te xam ni it olof dafay wax benn baat: ñaaw njortu. Dañ ñu tuddul ñaaw njortu, mais ñaw njortu la tudd. Jamono boobu lañ toll, parce que boo ñëwul njortu yaa ngi ci musiba, parce que kàmbal yi bari na, musiba yi bari na, pexe yi bari na. Te nag boo gisee tey par exemple nit di xëy di muslu ci pexe seytaane la Serigne Babacar Sy waxoon, nee na seytaane léegi day dugg ci biir kër te day lekk ceeb. Kon ça veut dire daf la yoon, kon seytaane nit la, parce que li muy jax-jaxe ci sa xol ak li muy dugg ci sa xol maare day taali, pour nga attan loolu dafay jafe. Kon nag réew mi vraiment nañu état bi gën a dimbali, indilaat ñu nag, Kali, couvre-feu. Couvre-feu bañ tiitaloo nit ñi booy kii fii, nañ indi ko ramasse dëkk bi, xool exact ñan ñi nga xam ne ñooy def yëfi jubadi, ñu xam lan moo leen ci dugal ak yan pexe la, parce que bëri na ñuy fanaan ci mbedd, bu yàggee moo leen di dugal ci agression. Tey xoolal di jaay ci jam jarbaat, boo ko laajoon lu ñàkk fayda la. Tey par exemple nit bu mënee rey nit, Kali, ba pare bu tëddee mënul nelaw ak conscience tranquille. Ça veut dire mooy li ma la faral di wax rek, xol bu doy waar mooy dem ba dugal nit ci loo xam ne du ko attan. Kon daal vraiment ñu ngi woo président Diomaye ak premier ministre Ousmane Sonko ñu gën ñoo jàppale ci sécurité. Sécurité nag bu ñu ko waxee, koñ ba nga dëkk it, ñu nit ñu nekk suñu sécurité bopp. Boo gisee loo war te gis ci koñ bi, hôtel police. Su ko defee bu ñu ñëwee ñu xool, parce que tey it ñun ñoo mën a dimbali police, ñun ñoo mën a dimbali gendarmerie, parce que ñoom tey par exemple fañ nekk sori na. Mais Kali, ñun Sénégal nëbb nëbbal bi moo bari. Ça veut dire nëbb nëbbal mooy indi yi yëpp ngay gis, parce que tey da ngay gis nit menacé nit, nga waroon a dem boole ko li ci xolam mu mën koo génne, wala ñu xool xam ne kat am na lu xew, ñu mën a dindi loolu ci xolam. Mais loolu mu téye sa xol, menacé la, nga bàyyi ko toog di ko seetaan, bis bu la rayee maara détail lan la ñuy wax? Pourtant waxoon na ko ko wala mës na ko ko proposé, parce que bay bayle bi moo dem ba bari. Nit ñi nañuy bàyyi seen xel te delluwaat ci Yàlla, parce que dellu ci Yàlla mooy bu ñu rey ku rey, reyal, reyal rek nga doppal. Parce que tey boo ko defoon, je me rappelle, xoole Yaaya Jàmbe jamono bi muy rey Tabara, ndeysaan, sénégalais boobu. Mais Kali, metti woon na, mais après da ngay xool Gambie lu ñu lay wax, du ñimewoo sax tudd turu président bi, ñimewoo sax wax lu ci jëm ci rey. Pourtant yaroon na waa dëkkam ba nga xam ne tey par exemple sauvé woon na Kali. Kali mun na dox ba 3 heures du matin, kenn du ko agressé, parce que li ngay jàpp mooy boo fi defee dara mun na la rey léegi. Dëkk nag sànq eggul foofu mara day taali. Mais état bi nag yërmande gi xëj na dama jàpp ni dafa bari, waaye ci bii moom.
Léegi dans tout ça, en tant que yow moom jàng nga, macha Allah, am na lu la Yàlla may si xam-xam. Est-ce que tey nit am na lu mu war a mën a ñaan bu yeewoo wala buy tëdd ba genre dee yu mel ni Yàlla musal ko si? Parce que ñëpp xam nañ ne tamit Yàlla na ma Yàlla musal si ñu rey ma wala si accident, xëy na am na looy ñaan Yàlla dala si musal. Lu mel ni tey nan la nit di def ba mucc?
Xam nga dama déglu benn ndeysaan ki jabaram accidenté, mu wax wax bu am solo, Kali. Mu ni jabaram moo ko doon ñaanal, jàngal ñaan bi ñuy wax pour booy dugg ci oto, mais moom finalement dafa mujj accidenté. Dégg nga wax boobu? Maanaam dafa am loo xam ni, xam nga nag, d'accord naa ak yow ci côté boobu nga xam nga Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum dafay wax yàcc rek wóorul, ndax nee na loo defewul ni Yàlla du ko seetaan, seetaan na lu ko raw. Mais dafa wax benn ñaan goo xam ni moom Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum, ñaan googu nee na boo ko ñaanee jeex na, muy Fatiha, Fallaxi, Naasi. Pourtant ni la ko Serigne Cheikh waxee, nee na gisul ñaan gu ko féete kaw. Mais ñun da ngay tàyyel ba maare day taali. Kay da ngay gis nit koo xam ne tey par exemple ci oyof boppam dana ko yóbbee ci musiba bu war a dal morom ba sax mooy dem dal ko ca. Parce que Sénégalais tey bu dara xewoon fii taliba bu doon luy rey ñëpp lay rey de, parce que bu dara xewoon fit ba léegi nga gis ñëpp daw dem seetaani. Ça veut dire loolu lañ dem ba jàngal ko ci sunu bopp. Mais li ci ëpp solo daal, gis nga Kali, faral di saxoo njàpp, c'est très important, dana la dimbali ba li ci sa xol muy sauvé wu. Parce que li ñuy faral di wax Sénégal, da ngay gis koo xam dafay dëkk di takk sobe, dëkk dëkk ak seytaane par exemple, kooku pour mu mucc dafay compliqué. Parce que tey ñun loolu mooy sunu problème. Boo gisee tey par exemple lii yi xew yooyu xewee yépp, xeet yu mel noonu nga fay découvrir, parce que ndeysaan des fois ci yërmande nit, parce que li may faral di wax rek, li ci sa jikko munoo waat ni moo nekk ci keneen. Lii mooy sunu problème, parce que yow sa ànd sa jikko, parce que bu ñu demee ba naan nit war ma sa xarit, ma wax la sa jikko, kon xarit foor na, kon àndandoo foor na. Moo tax nit moo war a tànn àndandoo bi ci jiitu, Kali, parce que du ku la neex rek àndal. Am na ci ñoom da ngay war a ni kii sa nawle la wala du sa nawle. Loolu dafa am solo pour nit ñi di ci bàyyi xel. Waaye vraiment ndeysaan li dal Aziz Dabala, ñu ngi mastawu fameem, di leen wax nag xëj na lii dafa gën doo nekk nag metti na, doo nekkee metti na loolu. Di wax justice it nuñ ci gën a taxawee, bii leçon la pour ñu wan ci Sénégal yëpp exemple. Ça veut dire buñ ko yombalee, keneen jàpp ni bu ko defee nii lay yombee rek. Mais buñ ci wane.
Léegi waaw, daana la foofu am lu mu la bëggoon laaj lu ndaw rek.
Ok, buñ ci wanee exemple ba ñëpp teg ci seen bët rek Kali, bu boobaa incha allahu rabbi jàpp naa ni képp ku ko nar a def di nga ne ñi ko defoon Aziz Dabala après fii lañ mujj, sama xalaat.
Léegi selon yow, lan nga yaakaar ne mooy andi lu mel nii? Nit comme ñu ne Aziz Dabala yaa nga dëgg nag ay Nabou Leye xarit de 10 ans, 20 ans, jékki-jékki tey ñu ngi tudd Nabou Leye si dee bi ak ay xarit, genre wor. Lan mooy andi loolu tey? Xaalis la, eenal nit ki la, wala soxore nit ki, wala lu waral loolu selon yow?
Xam nga dafa am benn baat bu ñuy faral di wax te dafay dal ñu bari, mooy baatu jalousie, maanaam baatu soxor. Kali, gis nga nit booy ànd ak moom, munoo wat ni li ci soxol moo nekk ci moom, mënoo wat ni ni nga mel noonu la mel. Xam nga yow mën nga bëgg nit xam sa bopp Kali ba mu wóor la ni yow tey par exemple wallahi bu tànkam doon metti nga tiim ko jooy. Mais Kali, ku attana mën a jël, ku attana mën a jël paaka jam nit léegi, rawatina dèjà li nga ci dégg yaa ko ñoo ko déggandul suñu bopp, moom moo ànd ak kii, moo ko dem jël fii, moo ko dem yóbbu fii. Ça veut dire nag dafa xew louche nag ci côté boobu, parce que le fait que tey par exemple am na loo xam ne tey Kali ñun ñëpp dofuñu ak aussi ay xel lañu yor. Mais gis nga baatu jalousie, gis nga baat bu tuuti la, mais Kali gis nga ku ko ci moytuwul, wallahi lii dal nit ñëpp moo leen di yóbbee musiba. Parce que iñaan bi ngay dem ba iñaanee nit ki daf lay kii, da ngay dem ba dootoo ko sax bëgg a gis. Léegi loolu lay dugal ci kii, ah bugg naa mën nga koo def ni. Léegi su ko defee nag xelu seytaane day daal di ñëw, seytaane nag daal di fees ci yow, gëm loola ni ah lii nangam. Moo tax nit mën a préparer rey ay jours yi jours yi jours, parce que chaque fois xel mi baaxul, parce que xel mi mu lay jox boo ko defee ba pare ngay door ni waa man lii su ma xamoon ni lii ma ciy fekk du ma ko def. Parce que moment ba nga koy def gisatoo lu dul na fa kii buuse, gisatoo lu dul nañ ko rey, gisatoo lu dul nañ ko def lii. Parce que Aziz, déglu naa benn vidéo muy wax Nabou doomam la, ku ko nar a tàkkaleeg moom. Xam nga moom loolu la wax, li ci xolam la wax, mais li ci xolu Nabou xamu ko. Parce que il faut nga gëm ni nit jàkkaarloo naa yow Kali reetaan ba maara day taali fekk wallahi boo xaroon xol ba mu ngi ñuul kooku ci yow. Il faut nit ñi ràññee ki la bëgg ngir lii ak ki la bëgg ngir lee, parce que am na ñoo xam ne ànd bi ñu ànd yow intérêt bi ñu ci soxla rek buñ ko ci gisatul maara day taali. Léegi nag bu ñu demee ba gis ni intérêt bi rëcc na leen wala yeneen xarit ñëw na, yow comme da ngay ànd ak sa xarit nga gis ne am nga beneen xarit rek, nga gis kanam gi commencé changer, nga gis ñoom ñaar bu ñu toogee commencé siisante, kon ànd boo xam nga ni Yàlla taxatul ne nit ñi delluwaat ci Yàlla daal Kali, loolu mooy sama xalaat man.
Léegi yow gis nañ fan yëpp nag macha allah sëñ bi accident yi depuis semaine bële ñu ngi naan 15 nit dee nañu, 20 nit dee nañu, tey rek yoonu ndulloo bi 11 nit, ah ak yeneen ak yeneen. Yaakaar lu waral loolu? Seytaan da koy waral wala dëkk bi dañ ko war a sangaat wala nit ñi dañ war a delluwaat ci Yàlla wala dafa am yu ñu war a def lu xew?
Xam nga Sénégal Yàlla daf ñoo may ay borom xam-xam, dafa baax ñu leen di dellu di leen déglu, ku mel ni Cheikh Mouhidine Samba Diallo. Macha allah, dégg nga bi muy nettali ni bi mu duggee oto Kali nga mu gis ni jinne bi topp seen oto ni mu doon baajee oto bi. Cheikh Mouhidine Samba Diallo ko nettali, nee na koroog dañoo dem ba dañoo tiit foog ni oto bi dina këpp. Nee na ba mu demee lu ko bàyyam wax, santal Yàlla ndax gisoo ndax dajewoog dara, mu ni ko ankay nag nanga, mu ni ko santal Yàlla li leen toppoon. Dégg nga wax bi nga dégluwaat ku mel ni Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum, xam nga daf la junj junj ba am solo moom Serigne Cheikh te bàyyiwuñ ci xel, mooy nañu sang réew mi, nañu sang réew mi. Mu ni xool déglul de, mu ni nañu boole xol yi wala ñu sangee ko direct. Léegi Kali jinne bi dem toog jàpp ñàmburam. Tey par exemple Sénégal xeetu sacrifice yi fi xew ñun ñëpp ñoo ko gisandul suñu bopp. Tey par exemple bala ngay am jàmm rey dara Sénégal tey da ngay gis koo xam ne sax bu la nit ne nit waxul tuural deret pour yow defalu la dara, te tuur deret boobu musiba la rek. Il faut nit ñi bàyyiwaat ci xel. Kali nit li ngay dem di ko neexal yaa ko gën mooy jinne. Jinne nit moo ko gën, wala xad karam naa bani aadama la Yàlla wax, lu ma bind doomu aadama moo ma ci gënal. Kon waxul jinne. Kon boo demee bay jaamu jinne rek dèjà yaa ngi ci erreur. Léegi nag jinne boobu moo lay dugal ci lu ne. Des fois nga gis nit koo xam ne tey par exemple Kali la mu def tax na tey par exemple mun na tëb rey nit sax te du ko xam. Parce que tey par exemple loo xam ne yow yaa ko woo ci sa bopp, mu dëkk ci sa biir yaram, man laa contrôler, mën a doxee yow nu la neex, mën laa dugal ci musiba boo xam ne da ngay pare yéemu ci sa borom. Ça veut dire moo tax nit ñi ñoo war a delluwaat ci Yàlla xel yi. Gis nga li ngay xeeb mooy sa kaaraange. Gis nga tey jàpp boobu ngay faral di jàpp, masaa yooyu ngay faral di def say cër, bu ci nekk rek lam lay fànkal tey boo ko xamoon da nga naan dootuma tàkkoo jàpp. Mais Sénégal nga mën a gis tey ku xëy Kali fees dell ak sobe mën a dugg oto ni lay dem tukki. Da nga koy gis ci Sénégal. Ça veut dire da ngay dem ba da ngay comprendre ni mooy xam nga bàyyi ma yi li ñu uteeg ñoom lu mel noonu la. Côté boobu nit Yàlla daf la jox xel. Nga gis koo xam ne day ñëw néegam rek Kali, te Serigne Cheikh jàngale jàngale ba am solo Kali dafay wax ba ci sa néegu bopp boo duggee waxal asalaamaaleykum, ndax am na yeneen yoo fa fekk yoo xam ne mënoo leen a teg bët. Léegi nag da ngay gis koo xam ne dafay ñëw rek ibbi ridoom rek dugg tëdd ci néegu lëndëm, te li ma la wax ne boo ko laajee mag ji danañ la ko wax.
Da nga daan dégg timis bu jotee mag ñi ni la taalal dara ci néeg bi nga xëyat ko. Waaw, léegi lu tax mag ñi doon def loolu? Di nga fa taal almet wala nga jël benn xal teg ci kuddu teg ci néeg bi, parce que loolu daf doon la am lu muy yi nga. Serigne Cheikh nee na aada bu la magee bàyyil. Dégg nga wax boobu kali? Te nee na boo rombee ci mbedd, nee na nga gis ñu gas pax bu rëy, ay xale taxaw fa naan pax bii ku ci jaar surux. Nee na déedéet, teggil te naan yéen a ñime Yàlla, waaye bu fa jaar. Ça veut dire mooy bul di beñal, bul di araamal lépp looy gis ci àdduna, parce que àdduna kali kenn xamul. Gis nga tey booy xeeb dara, tey bu la jaan màttee, du pourtant da ngay dem ñu lugal la ko mu wàcc. Mais am na jaanu seytaane yoo xam bu la màttee dem nga ñibbi yombal xëyam. Léegi nga gis mag ñi daan la jox benn reen boo xam ne ci garab lañ daan jël ni la takk ko ci sa tànk, boo ko takkee boo jubee jaan bi mu sab. Waa léegi loolu musul la, garab googu ko fa samp du Yàlla. Il faut nit ñi delluwaat ci Yàlla. Garab bi du xaasa ko fa tam, du Californie ko fa samp, Yàlla moo ko fa samp. Des fois nga gis garab boo xam ne ci àll da ngay xam ne lii nit roose wu ko, te Yàlla amul hasard, lu mu def rek am na lu tax. Ça veut dire il faut ñu delluwaat yaraat it suñu bopp kali, yar suñuy jikko, parce que boo yaree say jikko jomm ngaa. Am na ñoo xam ne yoo mënuñu koo rey, am na ñoo xam ne seen xaru tabaski mënuñu koo rey. Ça veut dire moo lay wan ni xol boobu leen Yàlla dénk mënuñu. Mais xol boobu nag li koy gën a dëggal, di ko gën a sellal mooy jàpp ak julli. C'est très important pour jullit di ko def. Kali Yàlla bu la santee dara, lim ci jublu mooy lan? Pour nga sa kaaraange bopp la, parce que Yàlla moo ñu gën a xam ñun. Lum ñu sant rek ci ñun la, parce que Yàlla ñun jullil ko amaluñu importance, jàppal ko amalu ko importance, ndax moom moo ñu bind. Mais boo gisee mu sant ñu ko rek, ça veut dire pour sunu sécurité la ñun. Moo tax ñun ñu war a delluwaat sunu xel ci Yàlla.
Léegi souvent lu mel ni am nit taxaw fële ne seytaane la rek, seytaane, seytaane bari doole. Est-ce que seytaane day def loolu nit jékki-jékki sa xarit bi nga doon àndal seytaane dugg la ak luy seytaan, sëñ Xaas, tey?
Waaw, xam nga seytaane, ça veut dire boo ko waxee wax bu am importance la, parce que li tax nga ne onze billahi mina seytaane rajim mooy yaa ngi ñaan Yàlla mu musal la ci seytaane. Léegi li tax mu lay musal ci seytaane, ça veut dire mooy seytaane boo gisul. Xam nga gisuloo ko maanaam. Léegi te seytaane boobu tey, par exemple kali, jëkkër ak jabar dañuy gis nga niñ jigee, te pourtant mën na leen a jàpp ba léegi ñoom ñaar kenn ku nekk reyante ba deret génn, te bu ñu paree wallahi li ñu jote lu ñàkk fayda la, parce que am na ci loo xam ne ci xolu nit la nekk. Moo tax nit ñi di jéem a di war di bàyyi xel ci côté boobu, parce que tey gis nga kali, dara dafay am, am nga yenn accident yoo xam ni boo laajee tey chauffeur ba doon dawal, dafa lay wax ni y a quelque chose. Parce que dégg nga Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum mus na wax wax bu am solo. Nee na tey dafa am jinne yoo xam ni beñ nga ñu beñoon yonent bi ba tey tey la raw. Nee na dañoo bon ba bu ñuy dox ci miir la ñuy dox. Serigne Cheikh a nettali. Nee na am na ci koo xam ne bi mu ko fekkee ci salle bi, bi mu ko bëmaxee, bu dul woon table bi day gaañu. Nee na am ci koo xam ne dafa dem ba jubali ci photo Serigne Babacar Sy bi di ko xool ba mu neex ko mu génn dem. Waa léegi luy dox ci miir mën a ñëw ba ci yow dugg ci kii ca. Léegi yow imagine toi tey kali nga gis koo xam ne tey inspiration am lépp ci douche la ko bëgg a def. Par exemple am na ñoo xam ne tey bu ñu duggee douche lu mu lëndëm, mais kali kon kooku xam nga ni seytaane fees na ci moom del. Pour ma inspirer wu foofu mu dugg ci douche, fay lampe, taal musique, yokk ko ba mu sës. Ça veut dire kon kooku xam nga ne am na lu nekk ci moom loo xam ni maare day taali. Da ngay am sa jabar tey par exemple, mu mën na taxaw jàkkaarloo yi ni la ñaan may ma sama baat, bëggatuma la ngeen def ci kii nga ni mu tëb kali génn dem. Te suba bu yeewoo buñ ko ne yaa ñaanoon baat sa jëkkër du ko, parce que seytaane mooy ki ji li jigéen nit ki di dund ak moom di xalaat di, parce que bu demee ba bari ci sa yaram moo waral booy xalaat moom lay doon 100%, booy wax moom lay doon 100%, parce que nekkatul yow. Mais gis nga signes yi ma lay wax kali, giiñal naa la ci Alxuraan, julli juróom ku ko saxoo, di saxoo njàpp, jigéen bu foo amee ngant am nga ngant. Gis nga Yàlla tey liir bi nga xam ne juddu na kali, gis nga Yàlla sëbeel na ko boppam, parce que muumin la, xamagul dara. Moo tax tey dañ naan la buy jooy guddi bàyyi liir teg ko fi, parce que Yàllaa koy sàmm. Xoola da ngay gis accident, nga gis tey par exemple liir bi ñu mën ko cee génne te moom faatuwul, te boo xoolee yaa ko uufoon faatu na, parce que Yàlla moo koy sàmmal boppam. Mais ñun nag ci sunu problème dañuy wax gëm nañ Yàlla ci sunu làmmiñ, mais óolute gi moom moo des kali. Parce que tey par exemple Sénégal dëkk la boo xam ni dañ koy wax te dee dafa naqari dundee te neex a deewee. Maanaam tey da ngay gis nit bu dee ku baax la woon, ku def lii, ku def lii, te moment bi muy dund buñ ko tegoon sax nga ni ah nangam, lii mooy sunu problème. Kon ça veut dire dafay baax nit ñi bàyyiwaat seen xel kali, c'est très important pour nit ñi bàyyi seen xel ci loolu. Waaw, sama xalaat.
Am na solo. Ba léegi rek xëy na am na ñoo xam ne ñu ngi seetaan, bëggoon nañu vraiment jokkoo ak yow. Gis naa ne ay jamono yaa ngi dem ba Gambie, macha Allah, di fa def liggéey yu am solo. Jamono yi si ginnaaw ñaari yoon ba ñetti yoon yaa ngi jéggi frontière di dem ba Mauritanie, ay junni nit di la fa wër.
Nga amee xam-xam, macha Allah, di dimbali yenn doomu aadama yi. Tey ku bëggoon jokkoo ak yow, nu muy def?
Non, tey non, baal ma leb boobu. Xam nga tey damaa dugg.
Non, dafa am solo parce que am na ñu nekk si live bi naan alhamdulilah xaasa ngin nan laa mën a def rek pour.
Waaw, parce que.